Ma ne président ñëwaat fi ci projet 2 bi, déclenché ko, def ko mesure d'urgence, ànd ko mesure d'urgence. Projet 2 bi, mesure d'urgence yi, mu génnee 15 milliards, mu war a dem ci 10 weer. Boo leen fàttali ko, président mi ngi fi ñëwoon mois de travaux yi mi ngi commencé mois de février. Mois de février, tey jii boo calculer xool, ñi ngi toll ci mois de août. Mu leer na 10 mois yi kon matagul. Entreprise yi kon seen liggéey pareegul. Li seen liggéey pareegul, ñàkk a pare, tey boo xoolee li ñuy liggéey am na impact, ndax boo demee cité Mame Dior, dem Aïnou Mady, dem Daaru Rahman, côté boobu yépp nga xam ne Henan Chine moo ko gagné woon di ko canaliser. Daaw heure bii ni mu meloon, tey melu ko, parce que ndox mi mi ngi dem directement ci marigot de Mbao. Camille Basse nag des na 300 mètres pour ndox mi mën a dem ci forêt bi, dem ci marigot de Mbao pour dem ci géej gi. Loolu moo tax ndox mi demul. Tey inondation bi mel noonu, ay Alaaji Paate, ay Sotrac, Daaru Salaam, Camille Basse, Pénitence, UCAD, Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque yi, côté boobu yëpp, muy côté sud bi, Kër Massar sud bi yëpp ndox la. Ba man mii sama kër fii, en tant que maire, kenn mun fi dugg, amul foo mën a jaar. Man sama kër, ndox mi pour nga jaar mbedd mi ñëw, il faut ndox mi dana la yegg ci dënn wala mu yegg la ci sa pooc yi. Waaw, donc loolu su amee tey muy situation générale. Waa léegi, est-ce que ndox moomu maire mën na ko dindi? Et puis maire ci boppam, compétence am nekkul ne maire moo war a liggéey inondation. Compétence yi nga xam ne maire am na ko liggéey ci inondation bokku ci. Maire li mu mën rek mooy wax ak ñi ko yore. Ñi ko yore mooy ministère. Ministère bi, maire li mu mën mooy jottali leen wax yi. Ñoom nag, ñoom ñoo yor moyens yi, ñoom ñooy ñëw ànd ak gouverneur yi, ànd ak préfet yi, ànd ak sous préfet yi, ànd ak sapeur pompier yi di ko dindi. Léegi man mii di maire, suñ ma koñ yëpp ku inondé woo ma ne maire ñëwal, maire nii, maire naa, maire nële. Mais maire li mu mën, loolu ngeen koy wax, mu jël ko yeggali ko ci ministère bi, mu egg fa. Loolu la maire mën. Mais man mënuma 140 quartiers yi, 140 quartier yi nekk ci Kër Massar. Yéen responsable yi nga xam ne yéen a nekk APR, nekk Benno, tey ngeen war a taxaw wax ak nit ñi dëgg, wax leen li président di def, wax leen li nga xam ne saafara bi nga xam ne ñoo ngi ci te saafara bi eggagul. Dalal leen ñu mën a dal, ñu xoolandoo ne lii kat problème mu national la, du problème mu benn nit, du problème mu Macky Sall, ndax Macky Sall waxul kenn ñëwal jënd fi sa kër, du problème mu maire, mais problème national la te ñu ngi ciy jéem ay effort. Kenn ku nekk nga xool loo ci mën. Ki am moto pompe jël moto pompe, ki am raakool jël raakool, ki am leneen, ñu boole jéem a xool nu ñuy jàkkaarloog lii ba mbaa ndox mi jóge fi. Yaakaar naa loolu mooy li gën, muy ku nekk si ñun, muy opposition bi sax, noonu lañu war a taxawee. Tey képp koo xam ne opposant nga tey, pour ay raison politique warul tax ngay ji wax nit ñi lu dul dëgg, naan leen maire baa ngi fii, ndox maa ngi nii, maire bi defu fi dara, nangam nangam, te yaa gën a xam ne maire bi yoonam nekkul ci inondation. Te teewul yéen xam ngeen ne man lu ci sama yoon ñàkk a nekk naa ko nekk. Samay moto pompe ak samay tuyau ñi ngi ci biir, samay service ñi ngi ci biir koñ yi di manq. Loolu sama doole tollal ko te kenn joxuma ko, di samay moyen bopp maa ngi ko ciy def. Loolu nag la ñu mën boole si ak bokk ak yéen ndox mi nag, nekk ak yéen ndox mi di ko xuusandoo. Kon nag kenn ku si nekk na nga am retenue. Waaye nag yéen boo leen bëggee bu niñ seen waa koñ yi di coow, ngeen leen di jàppale ci coow gi te waxoo leen leen li nga xam ne moo war a am. Nit ñi di génn di taal ay pneu, di bloquer ay tali. Dégg naa sax autopont bee ñuy def ci rond point bi, ña nga fay dem. Bu ñu yàqee autopont bi, ñun Kër Massar ñun ñoo ko jooy ne Kër Massar dugub bi dafa xat ba état di ñu ko defaral. Léegi bu ñu ko yàqee, bu ëllëgee inondation yi jeex, léegi Kër Massar continue di xat, ñu naan waaw xataay bi, xataay bi di kaas, ah fekk doon nañu ko defaral, ñun ñoo ko yàq. Léegi lan la ñuy wax? Mbir daal gis nga bu amee, kenn ku nekk da ngay dem ak sa xel. Waaw, responsable yu bëri nag ñu ngi may woo, ku nekk di woote sa téléphone, mais woote boobu daf ko jarul, parce que man woote ma ñëw sa koñ du loolu mooy dindi ndox mi. Man ma ñëw si koñ yi dindiwul ndox mi. Man li ma mën plaidoyer laa mën, plaidoyer maa ngi koy def. Yéen jëm leen ci télé yi ngeen wax, ngeen saisir directement état wala ngeen saisir directement ministre bi mu ñëw. Comme man maa ngi koy saisir, yéen saisir leen ko, mu xam ne man li ma koy saisir, yéen a ma ko saisir loo. Yaakaar naa loolu mooy wax ji. Waaye seen débat yi moom, yaakaar naa ne ay man gisuma kenn nag fii, kenn du gis kenn, ndax kenn ku ne am nga lu la doy. Fii fu fi inondé wul amul, ku fi inondé sa morom dafa inondé.
Man damaa bàyyi sama koñ di génn dem. Pourtant bu may dem dañ naan xool ko, mi ngi ni dem bàyyi fi ndox mi di dem, naan day dem de saytaane di dem si ñeneen ñi di leen jéem a dindi ndox, bàyyi koñ bi. Koñ baa ngi nii am ndox. Ah, Grand Médine sama kër papa ngi fees del. Ah, fii ma dëkk Alaaj Paate mi ngi fees del. Pourtant maa ngi teewul, maa ngi ko fi romb di dem fu nekk. Kon nag dama bëgg ngeen xam savoir raison garder. Waaw, dëgg nag moom du ndox du jéggi pax, dëgg du weesu ay nopp. Man nag dëgg rek laay wax, mu métti mu neex, dëgg laay wax, waaw.